Man Njàmme maa ngi deeti jooy bay xaacu ngir gaa yaree bay kekku bay taqaaju. Ma dénk fii jigéenu Mbakke Mbakke yiy bëgg a jaay ak bokk jënde banke.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa ridwanullahi taala al akbari an al abdi al qadim wa an jamii awliyaillahi al muqarrabin. Badaxtu bi bismillahi amri muhamdillah wa batu bi bismillahi yaxmadu mawilah. Badaxtu taaliban min alwahaabi awnan wa tawfiqan ila sawaabi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci tur suñu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, Yàlla mi borom mbindeef yi, tey julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci ñi Yàlla yónni ci mbindeef yi, mooy sunu sang Muhammad ak i ñoñam ak i saxaabaam mbooleem seen. Di ñaan ngërëmal Yàlla li gën a màgg, Yàlla na sotteeku ci kaw jaamub Yàlla bi tey liggéeyaa kono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy Cheikhul Xadim. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu keppaango soppay soxna Umi Mbàkke moom Cheikhul Xadim. Ñu ngi leen di nuyu nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jàmmi sun borom ak muccam ak yërmandeem ak barkeem Yàlla nekk ci yéen ak ci ñun. Ñu jiital nuyoo bi nag sunu waajur soxna Maam Penda Mbàkke, moom la ñuy jiital nuyoo bi, ci moom la ñuy jiital nuyoo bi, di ko nuyu nuyu bu tedd, nuyu bu sell, nuyu bu ànd ak cofeel ak worma. Waaye di teg nuyoo bi nag ci loxoy soxna Astu Mbàkke mi nga xamee ne sunu tàbbi ci groupe bi ci moom la jaaree, mu jot leen ñu nuyoo bi mbooleem sunu kilifa yi ak sunu sang yi ak sunu mbokk yi ak sunu mbokk soppi yi nga xam ne ñoo bokk nekk ci biir groupe bi. Waaye fàttewuñ benn yoon sunu waajur, sunu yaay soxna Kunta Mbàkke bint ak Cheikh Mahamadul Fadil. Ñu ngi koy nuyu, di ko beral nuyu, di ko siyaar. Kon maa ngi nuyu góor ak jigéen, mag ak ndaw, nuyoo bu tedd, nuyoo bu sell. Fas yéene ànd ak yéen nag ci aw waxtaan wu jëm ci soxna Umi Mbàkke bintu Cheikhul Xadim. Soxna Umi Mbàkke moom Cheikhul Xadim moom lañ fas yéene ànd ak yéen tey ci waxtaan. Moom nag kenn ku ne xam na ne way juróom wu jigéen mi ngi tudd soxna Penda Touré. Bu dee bindkat yi ñuy wax soxna Penda Siise ndax turandoom, waaye Touré la sant. Soxna Penda Siise mii di doomu Sëriñ Moor Moustapha Touré, ñu gën koo xam ci Moustapha Touré, ne woon wëllëre Cheikhul Xadim, ndax bi Cheikhul Xadim di nekk Patar Naar ca Njàmbur, ci nekku waajuram Mamour Anta Sali, ginnaaw bañ jógee Saalum, nga xam ne ci diggante 1873, 12 13 ba 1880, ci diggante boobu la Cheikhul Xadim daan jëflante ak maamu soxna Umi mii jur waajuram wu jigéen di soxna Penda Touré. Diggante boobu la, ndax diggante Patar Naar gi Mamour Anta Sali newoon, Sëñ Tuubaa def fa juróom-ñaari at di jàngale alxuraan, ak Makka Touré gi soxna Penda Touré mii dëkk tey waajur soxna Umi, environ 3 kilomètres la. Kon xam ngeen ne kon diggante Serigne Touba ak maami soxna Umi ji diggante bu yàgg la. Booba sëriñ bi ci zaaxir ay atam bariwul. Maamam it bokk na ci njëkk a feeñal Sëriñ Tuubaa, muy maami soxna Umi.
Di Mor Mutufa. Loolu Sëriñ Sohaybu radiyallahu taala anhu wax na ko ne Mor Mutufa bokk na ci njëkk a feeñal Sëriñ Tuubaa, ndax waxoon na ne jàppoon naa ne lu waaye gàtt gàtt xam-xam war ngaa xam ne Mouhamadou Mbacke mi wala doomi Maamor Anta Sali ji mooy borom jamono. Sëriñ Tuubaa seere na ci moom it, moom Mutufa, ne ay doomam yu góor ak yu jigéen ñoom ñëpp waliw lañ, te yor amoon na 14 doom, ne kenn rek moo ci dul waliw, te baaxaayam nga wecc na bokk ci saalihiin yi. Te nag fu ngeen fi gis lu mu baax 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 ci saalihiin yi la bokk. Alxuraan bi mu tuddee yonte yi yëpp ba àggal dane kullun mina saalihiina, kon kooku it am na wàccuwaay. Kon góor ak jigéen ñoom ñëpp borom bi cër lañu woon, borom bi wilaaya la. Kon dañ ciy déggee ne soxna Ummi waajuram wii di soxna Penda Cissé, borom wilaaya la, borom cër la. Sëriñ Tuubaa dem na fa ba muy dem ci géej gi ca barabam ca armeelu jokk ya, ba muy jógee ci géej, ba mu jógee ci géej gi jaar na fa ci armeelu kokki yi ca njokk. Wax nañ ne sax keroog Sëriñ Tuubaa dafa wax ne Mutufa Mbombe de laa gis diggam ak boroomam amul benn xaar ma yàlla, te am na maqaamam jóge ca barabam ba mu tëdd ñëw gàttanu si ma ci buntu armeel yi, ànd ak man dugg ci armeel yi. Am na benn riwaaye bu wax ne ree yi ma ko gis mooy ree ca laa xamee ne armeel yi kenn kuñ fi sonal amu fi. Sëñ Tuubaa seere ci moom lu bare bare. Kon soxna Penda Cissé moomu ñu gën ko xam ci soxna Penda Touré mooy waajuru soxna Ummi mu Sëñ Tuubaa. Soxna Penda Touré mii nag di waajuru soxna Ummi Mbàkke, mook soxna Faati Kura Touré ñoo bokk lépp, mook sëñ Aatu Kura ñoo bokk lépp, mook sëñ Mor Kura ñoo bokk lépp. Sëñ ñii kee soxna Faati Kura tàntaam la, ñii ay nijaayam lañ. Sëñ Mor Kura mii di nijaayam, dégg naa ci sëñ Abdou Wahab Touré, yàlla na ko yàlla doole njëggal ak yërmaane, moo njëkk a wuutu sëñ Abdou Karim Touré. Mu ne ma dégg na ci sëñ Abdou Karim Touré mu ne sëñ Tuubaa moom la njëkk a seexal, ndax Mbàkke Kajoor la ko seexale. Jot naa ne sax Mbàkke Kajoor googu lañ ko denc. Kon soxna Ummi mu Cheikhul Xadim néeg ndeyam mi ngi noonu. Ak gane àddinaam nag am na ci ay wax. Am na ñu wax ne 1880 la gane àddina ca Mbàkke Kajoor, waaye jàpp naa ne la gën a wér wax nañ ne mi ngi gane àddina ci atum Basasi, atum Basasi ca Mbàkke Bawol. Wax jooju dëgër na lool, te mooy bi sëñ bi sosa yoonu murit ba ca déwén sa rek ca la soxna Ummi Mbàkke gane àddina atum Basasi. Ndax day mel ne bi Maam Mor Anta Sali wàcce bu liggéey ba am at ci la sëñ bi sañ ci yoonu murit. Bi mu amaatee at ci la soxna Ummi gane àddina ca Mbàkke Bawol. Loolu nag du sori atum 1884 1885 miladiya ci la gane àddina ca Mbàkke Bawol. Kon ak gane àddinaam mi ngi noonu. Moom nag am na ku mbokkal ndey ak baay, ñu koy wax sëñ Mouhamadul Kabir. Sëriñ Tuubaa wax nañ ne Maam Mor Anta Sali la ko tuddoon. Am na benn version bu wax loolu. Am na ñoo xam tamit moom la Maam Mor Anta Sali njëkk a gis ci doom ju góor, ndax soxna Ummi mii waay juram am na ñu wax ne moo nekkoon ñaareelu ummahatul muridin yi ci kër Sëriñ Tuubaa. Am nañu wax ne moo nekkoon ñetteel ba. Ñaari version yi nag bu ci ne am nañu ko wax, ndax soxna Ja Touré moo fa njëkk, ginnaaw bu ko yaakaar naa am ñu wax soxna Faati Sàmba, ginnaaw ko soxna Penda, ñii ne soxna Penda ginnaaw gi Faati Sàmba. Waaye yàlla lu ci mën a xew rek ci ña fa njëkk la bokk. Yaakaar naa su weesoo soxna Faati Dia rahmatullahi alayha ak soxna Astu Mbàkke Kajoor rahmatullahi alayha. Yaakaar naa ci leeruk Sëriñ Tuubaa gi njabootam soxna Ummi Mbàkke mi moo ci topp, mooy ñetteel ba ci leer yi Cheikhul Xadim. Kon ci doomi Sëriñ Tuubaa yu mag yi la bokk, di mbokkum nag réew mi yëpp nag, moom soxna Ummi mbokkum réew mi yëpp la, ndax danga naan soxna Penda Touré moo ko jur. Soxna Penda Touré Moustapha Mbombe moo ko jur, ñu gën koo xam ci Moustapha. Gayo Maram Xacc moo ko jur. Gayo Maram Xacc mii jur moo Moustapha, mu jur soxna Penda Touré, mu jur sëñ, mu jur soxna Ummi Mbàkke. Gayo moomu moog Lawbe Maram Xacc ñu bokk ndey ak baay. Lawbe Maram Xacc moom lañ joxoon Ahmad Soxna Busa mu maam Maharam, mu am ci Xafsa Mbàkke. Xafsa Mbàkke ñu jox ko Njaga Isa Jéy, mu am ci soxna Faati Isa. Soxna Faati Isa ñu jox ko Maam Mor Anta Sali, mu am ci maam Cerno ak ñamu bokkal. Dama ko tënk foofu ndax am na ñu mu bokkal ñoo xam ne ñëpp ñu ngi ci biir Mbàkke gi. Nga xam ne am na ñu ku mu bokkal ku ñu joxoon sëñ Daam Abdourahman Lo, ñu ca sëtoo bari nañ. Am na ku mu bokkaloon ñu jox ko sëñ mu Ndumbe, moo yaayu sëñ Modou Xabaan. Kon yooyu ñëpp foofu la ñu bokkee ak soxna Ummi. Waaye soxna Xafsa mii, ginnaaw bi Njaga Isa Jéey wàcc bi liggéey, dañ ko jox doomu nijaayam di Moor Mutufa, di maami soxna Ummi Mbàkke, mu am ci sëñ Ibrahima Xafsatu. Waaye Gayo Maram Xacc moomu Mutufa Làmbaan moo ko jur. Mutufa Làmbaan nag moo jur Kurama Jigéen Taal ak Xalima ma Jigéen Taal. Kurama Jigéen Taal mooy maami Sëriñ Basiiru, waaye mooy maami Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma. Kon ñooñu itam noonu la ñuy bokkaate benn maam ak soxna Ummi Mbampana. Kon noonu la demee. Waaye Xalima ma Jigéen Taal mi bokk ak Gayo, te Gayo jur Mutufa, Mutufa jur Penda Siise, Penda Touré mu jur soxna Ummi. Xalima moomu mooy maami sëñ Daam Abdourahman. Ndax Kurama Jigéen Taal moo jur Béru, Béru jur Roqaya, Roqaya jur Wacceet, Wacceet jur soxna Fatma Jóob, mu jur sëñ Cheikh Gaynde Fatma. Te Kura mi mook Gayo ñoo bokk benn baay. Gayo jur Mutufa Mbombe, Mutufa Mbombe jur soxna Penda Touré, mu jur soxna Ummi Kalsoom. Waaye Kura mi bokk ak Gayo benn baay, te Gayo jur Mutufa, mu jur soxna Penda Siise, mu jur soxna Ummi. Kura moomu muy waajuru Aminata, muy waajuru soxna Xari Jeng, muy waajuru soxna Faatu Mun Maam, muy waajuru Sëriñ Basiiru. Waaye Mutufa Lambaan moomu nag alaja ko jur, alaj maa demee Fatma Jeey. Maa demee Fatma Jeey nag ñu bari bokk nañ ci réew mi. Doy na ci rek ne maam Cheikh Mbay bu Louga néeg ndeyam foofu la bokk. Waaye soxna Ummi ci néeg ndeyam wala ci néeg baayam da nga koy topp ba mu dellu Xobe Siise. Te xam ngeen ne Xobe Siise googu Mbàkke ak Mbusoobe fa la ñu xamante, seen maam yu baax yi fa la ñu dencante. Aw ko maa xaala ni ko sëñ Musaa Ka waxee, dafa sëtu foofu. Waaye xam ngeen ne ci foofee sax, ci foofee soxna Ummi ci si wàllu Siise googu, ndax soxna Ummi soxna Penda moo ko jur, soxna Penda Siise. Xam naa ki ñu ko tuddee day mbokkum baayam, moo tax ñu naan soxna Penda Siise, waaye Touré la sant. Waajuram Moor Mutufa, Moor Mutufa Mbombe Siise moo ko jur. Mbombe Siise mii ak Jee Siise ñoo bokk ndey ak baay. Jee Siise mii Bokk ak Mbombe Siise ndey ak baay, moo dem kër Ibrahima Xawa Ñang, am fa sëñ Mat Jee ak sëñ Mor Jee ak soxna Seynabu Jee. Sëñ Mor Jee mooy maami waa Mbàkke Dimb. Mook mutt fa mi maami soxna Ummi ay doomi ndey lañu, seen ñaari baay, seen ñaari yaay yi ñoo bokk ndey ak baay. Waaye sëñ Mor Jee mi moo jur soxna Aysa ak soxna Asta ak Kanni Aysa.
Jaay nañ kalante mooy sëy ak doomi nijaay.
Kon noonu la demee.
Mbaa doomi bàjjan.
Maam Kanni Aysa mi di doomi Mor Jee moo jur soxna Aminta Kanni. Maam Kanni Aysa moo jur soxna Aminta Kanni, yaay sëñ Abdou Khadir ak soxna May Kabir ak soxna Xadi. Soxna Aysa jur Aminta Ba mu jur sëñ Mat Dem Njaareem. Kon gis nga noonu la bokkee ci réew mi yëpp. Waaye da ngay topp, waaye soxna Ummi da ngay topp ay maamam ba mu delluwaat ci mbusoobe fu ma ko teg xobe googu ci siise gi, dama koy tënk noonu. Waaye soxna Ummi mu sëriñ mu soxna Penda Siise ak Seexul Xadim, da ngay topp ay maamam ba mu dellu ci Faale Ñang. Faale Ñang mii ak Bërgël ma Fente Ñang ak maam Xaram Ñang bi jur maam Xaram ñoo bokk benn baay, ak Woore Ñang ak Xamdalem Ñang ak Xamante Ñang. Te ñi ñëpp nag, Xaram Ñang mi mooy maami maam Maram, Faale Ñang mi mooy maami soxna Xaram Ñang mi mooy waajur maam Maram, Faale Ñang mi maam la ci soxna Ummi, Wari Ñang mi mooy maami Coro Maroso, yaay sëñ Cheikh Coro ak sëñ Bala Coro. Xamdalem Ñang mi moo jur Yaat ma Ñang, mu jur Ahmadu Ñang, mu jur ma Ndumbe, mu jur Daanu Ndumbe, mu jur Ndumbe Daanu, mu jur soxna Aswaalo, mu jur soxna Jaara, mu jur sëñ Tuubaa. Amina Ñang mi mooy ndeyu Xujja, mu jur soxna Mati Ñang, mu jur soxna Aw Busa, muy ndeyu Alhaaji Cheikh Alhaaji Mahamadul Fadil mu sëriñ Tuubaa. Kon gis nga soxna Ummi jabootu sëñ Tuubaa gépp rek dama ko tënk ni, waaye ñëpp la bokkaatal ci néeg baayam wala ci néeg ndeyam. Ba tey soxna Penda Cissé moom, soxna Penda Touré moomu, néeg ndeyam tamit day delluwaat ci maa demee Fatma Jeey. Kon lii mooy néeg ndeyu soxna Ummi Mbàkke ak ci wàllu askanam ci néeg ndeyam, ndey ak baay. Moom nag bi mu ganee àddina nii am juddu bu rafet bii,
Konte nga xam ni siré nawleem saara.
Moom itam
Wax la lay jikkooy waa kànka.
Am na ñu bokkal benn ndey, moom soxna Umu mook soxna Aminta Touré ak soxna Astu Touré ak soxna Xari Gumba Touré ak sëñ Modou Touré Gumba ñoo bokk benn ndey.
ñente gaag seen baax ba tax duñu
Sëriñ Gumba Touré mooy seen baay, ñoom ñooñu di seex sëriñ Tuubaa bu mag, ku sëñ Tuubaa fonkoon, ku sëñ Tuubaa wóolu woon, ku seex ak sëñ Tuubaa lu bare bare, di seexub sëriñ Tuubaa, moom sox sëriñ Gumba Touré moomu.
Kaa dem Jolof, kaa yem Bawal, ñi lay gor.
Soxna Ummi nag bi matee dal jàng,
Du jékki day dem, santam walay topp di wéy ba far dem.
Baayam moo ko dalal
Duñ noppi, duñ jékki te luñ xam wax ko.
jàng.
Bëggee baraw jaawaandu luñ gis.
Baayam moo ko dalal jàng, muy Cheikhul Xadim.
Ngaan dema wàccoon Mbàkke.
Moo ko jàngal alxuraan ba mu wattu ko. Am na ñu wax tamit moo ko dalal ba mu sori, mu jox ko sëriñ Daam Abdourahman Lo. Lu ci ne am nañu ko wax.
Fa sët yu baax yu daa xam.
Ginnaaw ko jàng na xam-xam
Muhammadum Farimata Baayam maam ma haram wali.
ba géeju ci. Te loolu danañ ci ñëw ci kanam, ndax sëñ Tuubaa moo ko seeral am njàngam. Sëñ Tuubaa moo wax ne jàng na, jàngal naa ko.
Muxtaar Jaylaka xam barke.
Wax jooju rek, wax jooju sëñ Musaa Ka way daanaka doyoon na waxtaan ci soxna Ummi, te foofu laay tëjee.
Ngir booba Muxtaar mooy sëriñ.
Kon jàng na alxuraan ba wattu ko, jàng xam-xam ba géeju ci.
Shaqdadin la sun maam.
Sëriñ bi soog a digal waajuram wu jigéen
Loolaay xatum
Mu jaarale ko fa ñuy jaarale
manki lëf lu
soxna yi, te mooy yar ko, jàngal ko liggéeyu jigéen, te yee ko ci doxanu àddina ba mu mën a jëflante ak nit ñi.
ngir saa najaay te géej la woon kanka ya daa
Ginnaaw ko sax wax nañ ne soxna si Sëriñ Tuubaa raajaat na soxna Penda na ko Ummi Kalsom mbaa yaa ngi koy jàngal liggéeyu jigéen?
di jàmbur
Mu ne ko damaa yaakaar ne dana am ñu ko mën a defal.
Ak piir ba xam
Sëriñ bi ne ko jàngal ko liggéeyu jigéen, bu amut ñu ko ko defal mu defal ko boppam, bu ko amee mu xam ne tëdd kenn tëdd kenn du ko jàng.
su waare maam rëkki ka ware Sëriñ ma dikk sàll xam nay jugleen.
Kon jàngal nañ ko alquran ba mu wattu ko, jàngal nañ ko xam-xam ba mu géeju ca, yar nañ ko yarub jàngal ko liggéey ak jëflante bu rafet bu mu war a mën a jëflanteeg
Maam Anta dellu war ware fa wàcc kol mooy maam Seex Baara soxna Faati Jaxate borom Tuuba lu fawqa njaxate.
nit ñi.
Faatuma ka ware fa wàcc ndaam loo mooy bu leen ma fen loo.
Ay melokaanam nag,
Maam Mbakke maam Balla Aysa la fa xam
soxna Ummi ku taaru la woon, taarub xissiya ak taarub maana, ndax ñaari xeeti taar yooyu mu am.
Maam Anta Njaay ware fa Xam qaadi ma mar Anta moo xam barke.
Nit dana taaru ci jëmm, waaye nit dana taaru ci jikko.
Maam Kanni Ware fa wàcc
Moom daa boole woon ñaari taar yépp, taaru ci jikko, taaru ci bind. Moom Sëñ Musaa Ka naan Ummi Mbàkke taaram ba.
Gandiw leen ci maharam.
Kon ku rafet jikko la woon, ku rafet bind la woon.
Balla xam na barke. Mooy maami
Loolu nag Yàlla da koy booleel jox ko ay nit, ni ko Sëñ Tuubaa waxee: wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan saxaara.
ngaw ŋàññi ba yor may
Yonent bi moo gën a mat ñëpp bind, waaye moo gën a mat ñëpp jikko. Soxna Ummi nag daa boole woon matuk bind ak matuk jikko.
Penda la xam ak Mbakke. Maam Ndate Ka ware fa wàcc Mbakke, maami Sëriñ Mbakke ak sayar fa Mbakke.
Tabe woon lool,
Ak Ndumbe Ka dimbu la wàcc Mooy ndey Seex Gaawaan wa bàcc.
jubóog ñëpp. Yàlla joxoon ko wërsëg tam bokk ko ñëpp.
Bul fàtte Mbakke ba sooy waare maam Baara Mbakke fa bari.
Kooku mooy soxna Ummi moom Cheikhul Khadim.
Soxna Penda
Bi matee
xam na Mbakke xam na xaafi.
dem kër, Njëkk naa jaar ci loxoy Cheikh Ibrahima Fall.
Doyul na dem Ndakaaru yi faaru.
Ku dem ci marché borom daaru da nga am loo ko fekk.
Sama kër na jaay ya la fa xew.
Ginnaaw bu nga sëriñ bi jox ko sëriñ ma Yaasin Ummi Jang,
Ku bon bon te ne sowub jant.
Ni ko sëñ Moussa ko waxee ci way woowu mu doon wayal, mu doon defal sëñ Modou Sa Jang, ba àgg ci naan Cheikh Bamba fop doomam ja Ummi Mbàkke daal di koy jébbal tofal ca barke.
fenk mel ni sowub jant loo ko defar tane jigéeni Ndar dugal ngay dëkk
Cheikh Bamba naa doomam ja: yow kat ummu Sëriñ ma Yaasin Ummi moo lay rammu.
dalay kalaame. Su dee wax naa
Billaahi wallaahi tegal tallaahi, Cheikh Bamba moo ko wax keroog lillaahi.
Du dégg
Maam soxna Penda Touré moo doon yaayam. Keroog la sant Yàlla, santaat baayam.
jàmbur loo ko dëkkoo Jàmbur.
Keroog la Cheikh Bamba na Cheikh ma Yaasin: saa doom ji bul ko yemaleeg ñey baasin.
Góor gu santut loo mu
Jàng na,
Jigéeni joor joor làmmiñ wa neex na.
Jàngal naa ko dootul jeng, te set na, sang naa ko man dam sagg.
Mel tane jigéen ju sant faa mu fàtte la ku teew
Fii nag sëñ Tuubaa wax na ci soxna Ummi juróom-ñaari yëf, Juróom-ñaari yëf yoo xam ni doy na sëkk ci xamle soxna Ummi.
lu lislaam jata jox la woon. Jaay lum jarjarit di jaayu mel
Keroog la Cheikh Bamba ne Cheikh Bamba: saa doom ji bul ko yemaleeg ñey baasin, saa doom ji.
Ju sant Jóob day foor.
Sëñ Tuubaa kon nee na soxna Ummi doomam la, saa doom ji bul ko yemaleeg ñey baasin.
Mel tane jigéen
Loolu mbir la woon. Kon mooy benn, Jàng na muy ñaar, jàngal naa ko muy ñett, dootul jeng muy ñeent, te set na muy juróom, sang naa ko muy juróom benn, man dam sang muy juróom ñaar.
jikko te ñaaw.
Kon juróom ñaari mbir yoo xam ne Sëriñ Tuubaa seedeel na ko soxna Ummi Mbàkke.
Jigéen aafe aafe.
Cey Cey, seede boobu doy na sëkk.
Bam daa naafe.
Seede boobu jóge ci Sëriñ Tuubaa,
Liggéeykat lañu daawuñu daanañu toggi joxi
mu seedeel ko
buuri ka fi Buuso diine di géej guy duusu.
soxna Ummi Mbàkke mii. Seede soosu Doy na sëkk. Sëriñ bi nag nee na saa doom la, kon nañ ñëw ci saa doom ji.
Yaay waa Mbàkke jëndi.
Keroog la Seex Bàmba ne Seex ma Yaasin: saa doom ji bul ko yemaleeg ñey baasin. Doomi Sëñ Tuubaa nag beneen mbir la. Doomi Sëñ Tuubaa beneen mbir la. Sëñ Tuubaa nee na, te loolu sëñ Moustapha Saliou radiyallaahu anhu wax na ko ñëpp dégg, nee na ku ngeen fi dégg lu mbiram rëy rëy, Sëñ Tuubaa nee na benn saa laa def ci moom, sama doom ju ne góor ak jigéen def naa ci moom ren ba déwén.
Ñu xamul marché
Allahu akbar. Kon kooku mooy doomi Sëñ Tuubaa.
Sëñ Tuubaa nee na soxna Ummi saa doom ji keroog Seex Bamba ne Seex ma Yaasin saa doom ji bul ko yemaleeg ñay baasin. Loolu seere su rëy la. Sëriñ Tuubaa daana wax ne sama doom yu jigéen yii seen càmmiñ yi rek ñoo ma doy ci ñoom, te Yàlla dogal na ñu araam leen. Te doomi Sëñ Tuubaa kat mooy koo xam ne nii dañoo far ak réeram, saxal ci moom xam-xam ak jëfe muy farlu. Sëñ Tuubaa nee na wal tamhu jahli wa jahli man arid bil ilmi wal amali wa an yajtahid. Doomi Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne nii day am xam-xam di jëfe, texe tey texel. Sëñ Tuubaa nee na mun na alayya wa ala awlaadi bil ilmi wal amali wal ishaadi. Doomi Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne Yàlla da koo barkeel. Sëñ Tuubaa nee na wa an yubaarika fiya, Yàlla na nga barkeel ci man. Wa fi lati yasduru minni saxya, ak lépp lu jógee ci man ci ay jëf Yàlla na nga ko barkeel. Wa fi lati yaxruju minni walada, ak lépp lu jógee ci man tey doom, dakaran moo xam doom ju góor la aw unsa wala doom ju jigéen, bi jaahi ahmada, ci barkeb Ahmad. Doomi Sëñ Tuubaa joo gis billaahi lillaahi la, bil muxtaari lil muxtaari la. Waccal jamii maa yi min sulbi, waccal jamii maa yi min sulbi bi kalaka walil muxtaari daxban rabbi. Doomi Sëñ Tuubaa ju ne sun borom da koo dàqal ak texee di ba faw. Wal taxi nafsi saxaawatan wa man yaxruju min nasli ila inqidaa saman. Doomi Sëñ Tuubaa mooy ñi nga xamee ne Sëñ Tuubaa lu ci ëpp buy lim su tuddee boppam tudd waa barsàq ñoom la ci teg. Nafsi wa diini suma ahli wal walat. Gis nga walat foofu mooy doomi Sëñ Tuubaa yu góor yi ak yu jigéen ñi. Kon Sëriñ Tuubaa nee na soxna Ummi sama doom la. Kon wa kun lana wala jamiha man biya taxallaqat xuququhum yaa rabbi min sawjatin awal. Yàlla ñu nekkal képp koo xam ne xàqam dafa aju ci man. Ba muy lim ñooñu mu bëgg Yàlla nekkalin, ba mu ci tuddee waa barsàq yi aw wala dina ci wax, te mooy doom yu góor yi ak doom yu jigéen yi. Am na feneen fu mu wax ne hëb li rasulillahi fii awlaadi jumlata maa yaxtaaru fii tamaadi. Na nga may rasulullahi ci sama doom yi mboolem lam tànn ci ñoom ci dëppatu.
Waaye lu Yàlla samp moo koy daane, kii taxawal barigo moo koy daane.
Kon ñu noonu doomi Sëñ Tuubaa joo gis talidu aarifan alaya martaba maqaama maarifatu billahi lay gane àddina, soo ko nag jëf la muy jëf nag yokk wàcc. Waaye doomi Sëñ Tuubaa joo gis rek ci aarifiine yi, ci akaabirul aarifiine yi ci la bokk. Moom doomi Seexul Xadim joo gis rek ci ñooñu la bokk. Kon Sëriñ Tuubaa nee na soxna Ummi keroog la Seex Bàmba ne Seex Bàmba ne Seex ma Yaasin, keroog la Seex Bàmba ne Seex ma Yaasin saa doom ji bul ko yemaleek ñay baasin. Kon saa doom jooju maqaama ju rëy la ci soxna Ummi, Sëriñ Tuubaa wax ko ci moom. Mu teg ci ne te jàng na, jàng na. Kon sëñ bee ko seeral am njàngam, moom soxna Ummi, Sëñ Tuubaa ko seeral am njàngam. Te loolu nag doy na sëkk. Sëriñ Tuubaa ni mu géejoo, ni mu bare xam-xam, ni ko xam-xam yitteel, ku mu seeral ne jàng na, foofu moom jëru sax di guddal. Jàngal naa ko. Kon loolu mooy jàng na, yar naa ko. Jàng na, jàngal naa ko. Jàng na li ñu war a xam ci xam-xamu diine, li ñu war a xam ci alxuraan, ba noppi nag tarbiya naa ko, jàngal naa ko, tarbiya naa ko. Kon noonu la ñuy jéggee jàng na, jàngal naa ko. Te kat Sëñ Tuubaa ne woon na Yàlla miy dund te du dee, Moo yar samay doom man Sëñ Tuubaa, góor ak jigéen.
Jaay kaaf ya daa waral ngërëm fa Mbakke, jënde ko kaaf yay taxa manki.
Te kat yarub kuy dund tey dee bokkut ak yarub kuy dund te du dee.
Jaay nañu léegi sëti Balla Aïcha, jëndeek borom bitik bu def commerçant.
Moo tax doomi Sëñ Tuubaa yi kenn bokkut ak ñoom, ndax ki leen yar muy sun borom.
Te xam ne maam Anta waral
Ñoo ko Sëñ Tuubaa ñoo bokk ku leen yar. Sëñ Tuubaa am na fu mu wax ne Yàlla moo ma yar.
Fay baawaani.
Nee na sax lam daj ca Ndar ba muy dem ci géej keroog bi mu génnee 18 fan ci weeru safar, dem ba àgg Ndar te def fa la des ca weeru safar wa ak weeru gàmm ga, nee la ma daj Ndar yépp yarub Yàlla la, Yàlla mi nga xam ne mooy dund te du dee.
Waa Mbakke jaay nañu weer wuy fayoo Te xam ne sangi Mbakke
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na addabani rabbi fa ahsana tahdibi, sama borom moo ma yar te moo rafetal sama yar.
Nañ mbokk muy wax
Kon ñett ñi ñoom ñoo bokk ku leen yar, rasulullahi, Sëriñ Tuubaa ak doomam yi.
Te xam ne
Moo tax yemuñu kenn.
Yowmal xiyaam sab lumière day jolli. Nga dal di
Soxna Ummi nag Sëñ Tuubaa seeral na ko loolu. Jàng na,
ngeen dal di jaar na ayma.
jàngal naa ko.
Kullu faajirin la
Moo tax na gis nga kuñ jàng, ku jàng ba xam li téere wax, ñu yar la
jaru doo sex fi waajuy peese
ba nga ne nër, dootoo jeng. Moo tax Sëñ Tuubaa seeral ko ne dootul jeng.
Jàngal ma waylun lil
Ci siraatul mustaqim rek lay tege. Sëñ Tuubaa moo seeral loolu soxna Ummi, dootul jeng, ci siraatul mustaqim rek lay tege. Lu mu jëf noonu la, lu mu wax noonu la, comportement am noonu la, xaalam noonu la, xalaatam noonu la, dootul jeng.
Maraw kuy baasiin.
Laa yahiidu laa taxiidu ani siraatul mustaqim.
Baykat buy boroomi dagg Jëndeek borom bool ak butéel faranga.
Ci loolu lay nekk.
Te xam ne yool Jagleel baykat mënee su misaal du maasum jaaykat.
Te set na nag, Sang naa ko, set na, sang naa ko.
Tahwi
Sëñ bi daa bëgg wax defal na ko taxliya, Mboolem luy safaan ba
binaa'i alfi jaami. Bambaane
sëñ bi da ko caa def taxliya, da ko caa simmi bam set wecc ci mboolem luy safaan ba rek.
Baya taxoon Mbakke dem baykat yu xam ya barke.
Sang naa ko nag mooy def naa ko, sang naa ko Mooy defal naa ko taxliya.
Loo ca maam Ahmadu
Mbooleem jikko yu safaan ba yépp génne naa ko ci moom, mbooleem jikko yu tedd yépp def naa ko ci moom.
Mbakkem baawa mooy maami Soxna Safiyatum Tiwaawan.
Set na, sang naa ko. Allahu akbar. Sëñ Tuubaa ko seere ci moom de.
Jànga taxoon ñu fab ko yut ko Mawdo, xam na fa ay alxaaji ñang fay wérdu.
Kon sëñ bi moo seereel ne doomam la, buñ ko yemaleek ñiy baasin.
Faajama Mbakke buur ba Yóbbu aafe.
Sëñ bi moo seer ne jàng na, jàngal na ko, dootul jeng, set na, sang naa ko.
Fekkoon na Anta moo ko yoroon ba ko mu dem di santa Seex Moodu Faajama.
Ba ca topp nag mooy mat nam sang, Mooy la ci gën a rëy nag.
Bamba ko daa wax séddale.
Topp nag mooy mat nam sang.
Waa Mbakke jaay nañu borom
Sëñ Tuubaa ko seere ci moom de, mat nab sang.
Pukkus bu pantareel.
Allahu akbar.
Jaay nañ borom Boo xar baax jëndeek boroomi bëstul ak boroomi taax.
Mat nab sang. Ab sang nag mooy ku baax, ku tedd, ku tabe,
Boroomi bëstul ak barke dawal te wattul. Barakatu xayri ni'ma
ku lawet, ku mën a gàddu coona, ku mën a gàddu ay lor. Sëñ Tuubaa mu ne mat nab sang de.
Taxoon maam soxna Kumbaan Mbakke
Kon jikko yu baax yépp foofu lay duggee ci soxna Ummi Mbàkke.
Moo jur sëriñ Aafe ma des ca xare ba, baayub sëriñ Aafe ma toog fa xabru ba.
Ab sang Borom daraja la, borom wàccuwaay la.
Abdu soxna Bamba njëkk marsiyal lii sax na.
Mboolem tedd ngay jikko yépp mi ngi ci moom.
Jeexe Mbakke Dem Aafe mook rakkam ja Saajo Mbakke.
Mbañum rus la,
Sëriñ Mamar Xaree ki Maalik kaa di seen maam mokkaloon na Yaasin.
ku mën a maslaa la, ku tedd la,
Barke taxoon maam Ndumbe Mbakke ak Kura Mbakke sàkku Aafe barke.
ku tawe la, Ku baax la,
Barke taxoon ba Mbakke di sànni xante wattu ngir ga barke.
ku yiw la. Yooyu yépp day dugg ci baatu mat na sang.
Taxoon ba Mbakke dem Aafe xam fa ña nga
Ku bëgg njàmbaar la, mbañum rus la.
Jaay jëmb Mbakke dem ndaam, Abdul Karim Touré sëtam moo gëm daam.
Ku mën a jëf jëf ju rëy la,
Barke taxoon maam Asta ak maam Xabsa tase fa Makka Touré ñépp Jay sa.
ku tedd la. Mboolem jikko yu baax yépp mi ngi ci ñoom.
Xabsa Tuure.
Ku dëggu la ci làmmiñam la,
Mustapha baay ba rawoon nay fóore.
di jéggale, di joxe njekk, di fekk lorom, di xar kanam, di borom xar kanam gu belli,
Barke taxoon maam Balla Aysa ak Saajo maam Baara jox ko soxna Asta Mbakke mooy
nga xam ne li war diggam ak suñu borom da koy def, rus Yàlla dëgg dëgg, kersa,
Jurbel Alxaaji Usmaan Ka
nga xam ne day sant Yàlla ci xéewalam yi,
waa Mbusoobe kër maam Jaara.
Du wedd Yàlla mukk, du gore di ci xéewalu suñu borom yi.
Te xam ne seen maam Asta Waalo Mbakke moo dem Mbusoobe leeni barke.
Waaye day gàddu ay coona, di not bakkanam,
Mooy ndey maam Jaara mi feeñal Mbakke ba tax ku nekk bër këram xam barke.
Waaye di dox ci faj aajoy nit ñi,
Ndey soxna Roqee soxna Xujja Mbakke Kandi Mbakke waage dee xam barke.
Doon ko yaatu dënn, doon borom xol bu rafet te bëggal ñépp lam bëggal seen bopp, lam bañal boppam mu bañal ko nit ñi. Yépp ci jikkoy sang la bokk yi Sëñ Tuubaa wax ne mat nab sang. Allahu akbar. Moo tax Sëriñ Tuubaa seedeel na ko seede yu ama ama am solo ci ma wax léegi. Keroog la Seex Bàmba ne Seex ma Yaasin, saa doom ji bul ko yemale ñuy baasin, jàng na, jàngal naa ko dootul jeng, te set na, sang naa ko mat nab sang. Mboolem jikko yu rafet yépp ma nga woon ca moom, mboolem tedd ngay jikko yépp ma nga woon ca moom, mboolem jikko yu Alxuraan tagg yépp mi nga woon ca moom. Day dugg ci baatu mat nab sang: jëfe ndigal, bàyyi tere, lépp lu Yàlla digle mu ne ca, yor jikko ju rafet. Te nag albirru xusnul xuluq, am jikko ju rafet ak Yàlla, am jikko ju rafet ak jaamu Yàlla yi, am jikko ju rafet ak Yàlla. Mooy fi Yàlla yamlu nga yem fa, lu Yàlla dogal mu neex la, tey jëfe ndigal yi, bàyyi tere yi. Rafet jikko nag ak nit ñi mooy nga fexe ba sa lor du dem ci nit ñi, te ñoom ngay muñ seen lor, di gàddu seen lor, ba noppi nag ànd ak xar kanamu gu belli. Yépp jikko la yoo xam ne ni mi ngi woon ci soxna Ummi. Mënoon relation humaine lool, mënoon teral gan lool, amoon war ma lool, fonkoon Cheikhul Xadim it lool, fonkoon it taalibey baayam yi yépp yépp, nekkoon dimbalaa kon daan dox ci aajoy nit ñi, lu mu am bokk na ko ñu ngi ko war a bokkal. Yooyu yëpp ci jikkoy soxna Ummi la. Doonoon nit ku équilibré, nit ku maandu, ku néewooni wax, daan rafetal jëme ci gone, daan rafetal jëme ci mag, nekkoon ab yorakat, bari woon yërmande, mënoon a jéggale, mënoon a jëlale, wàcce woon boppam lool. Moom soxna Ummi dëdd woon àddina lool, doonoon jaamukatub Yàlla lool. Yépp ci jikkoy ab sang la, te Sëñ Tuubaa seel na ko ne mat nab sang, moom soxna Ummi Mbàkke. Kon lii Sëriñ Tuubaa seere ci moom dafa doy sëkk sëkk ci moom, te juróom-ñaari yëf la. Sëñ Tuubaa nag waxam dafa xóot. Soxna Ummi ku amoon ñeewantal la, bari yërmande, ragaloon Yàlla, dëggu, maandu, dëggu ci waxam, dëggu ci yéenam, amoon pas-pas, amoon ak dogu, dëggu ci jëflante. Yooyu yëpp ci ay jikkoom la woon. Ku ëmbaloon ñëpp aw yiw, lawet lool, ba noppi amuk wegeel, nga xam ne ñaar yooyu da ko boole woon. Kon lii sëriñ bi wax ci moom doy na sëkk ci moom seere. Keroog la Seex Bàmba ne Seex ma Yaasin, saa doom ji bul ko yemaleeg ñey baasin, jàng na, jàngal naa ko dootul jeng, te set na, sang naa ko mat na sang. Te kat wujjum yii duma maasum seeni baay, kon nag bu leen yemale Bàmba mat waay. Cey sëriñ ma Yaasin Ummi Jang taaxal ko, yor ko fa Njurbel ati at, sagal ko. Ñu teg ci ay xat Ummi Mbàkke faatu, rahimahallahu, këram gaa yaatu. Moo njëkk a dem baayam, ñu rob ko Mbampana ci ndigalal baayam, mu tàbbi aljana. Bisub keroog la Seex la Bàmba wax ay xar baax, nga xam ne soxna Ummi Mbàkke moo baax. Ne sama maam ji ñu rob fa xabroy mbéy mbay moo ma ko laaj, moo ma ko laaj ramu jigéen ñu daa mooy kookale moo di sunu maam Anta Sali. Ku ñu forob du tàbbi naare selsali.
Kon Sëriñ Tuubaa moo wax joxe digal ba mu wàcc liggéey ne nañ ko yóbbu fee mu nekk ci Mbampana, ci xabru yi may mbay, ne soxna Anta Sali moo ko laaj, moo ko doon laaj wéttal, te soxna Ummi mat na wéttal.
Dencoon na soxna Asta Mbàkke maam ja. Mooy maami sun fóore juréy ja sant saaw dencoon na.
Loolu moo waral ñu denc ko soxna Ummi foofu.
Dencoon na soxna Xawa Buuso Mbàkke.
Ginnaaw ga soxna sëñ bi woon na soxna Penda ak soxna ak tantaam soxna Faati Kura, wax leen fa lool rëy na lool
gu ànd ak bejjaaw peñe bopp ba tey laaw.
ci soxna Ummi Ak demam googu. Kon daal mën nañoo tënk fii ci soxna Ummi. Moom nag mi ngi gane, mi ngi génn àddina 3 fanu Tamxarit di altine ci 1924. Loolu moo tolloog 3 fan ci Tamxarit 1343 la tollool. 3 fan ci Tamxarit 1343 moo tolloog la 4
Zawjatu Maamuunu te moo ko tarqiya.
La 4 août.
Ak soxna Aminatu
La 4 août 1924 ci la wàcc liggéey. Bisub altine la di 3 fan ci Tamxarit, tolloog 3 fan ci Tamxarit 1343 ci la wàcc liggéey, tolloog la 4 huitième mois 1924.
Te xam ne seen maam Asta
Soxna Ummi ak ay atam ay atam boo ko dee xool ci atum weer wi te mooy hijriya, ci atum jullit ñi, ak dundam day toll ci diggante 40 at jëm 41 at,
tey ba xam Masamba moo del si Soxna Kunta am ca Astu Mbakke.
40 at jëm ci 41 at ci ñi wax ne mi ngi gën a àddina ci atum basasin. Bu dee ci atu tubaab yi day dund 39 jëm 40 at ci milaad yi. Kon soxna Ummi gi nii nitug juddu la, nitug jikko la, waaye nitug jëf la. Ku mënoon relation humaine la, ku mënoon a jëflante la. Te boo duggee ci biir Mbàkke gi ak ci biir mbokki sëñ bi ak ci biir magi taalib sëñ Tuubaa yi, soo gisee turandoo yam fa am rek nga xam ne jëflante bu rafet la seq ak ñoom boobu ba turandoo yooyu man ci am. Yàlla nañu ko Yàlla fayal, Yàlla nañu Yàlla taas ci barkeem, Yàlla na Yàlla yàggal fi soxna Maam Penda Mbàkke mu yàgg taxawu bis bi ci barke Cheikhul Xadim, te ñu daje ceeg ngërëmal Sëñ Tuubaa, te Yàlla na ko Yàlla dolli ngërëm moom soxna Ummi, dolli ñu taas ñu ci barkeem. Kon maa ngi dog gànt di jéggalu di baalu ak ñëpp. In uridu ila al islaaha mastataxtu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Ak sama doom yi maa ko sopp te kopp.